Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu ngi ziar ba ñaan leen jàmm ngeen ci Guiar Sarr TV. Tey la mardi 14 janvier 2025, ñëw ci xibaar yi. Xibaar yi dañ koy door rek ki nga xam ne mooy Farba Ngom. Moom nag, ginnaaw bi nga xamante ne si député yi doon nañu amal benn plénière fële ci Assemblée nationale, ki ci njiital El Hadj Malick Ndiaye, nga xam ne tey jii dañoo convoqué woon bureau bi ak conférence des présidents, nga xamante ni si daal lañ ci doon waxtaanee mooy mbirum Farba Ngom. Ñoom nag jël na décision le 17 janvier bi ñu jëm, muy tombeek àjjuma, ci lañ war a jublu ci kii di Farba Ngom pour mën a dindi mbalaanu kiraayam, pour mën koo jébbal ñii di parquet financier bi, ñu mën a def seen liggéey. Moom Farba Ngom nag, ay farandoom fële ca Matam nag, ñoom ñi ngi waajal benn marché di wane ne daal, maanaam di wane seen naqar ci asane gi nga xam ne nguur gi mi ngi koy asane ci kaw Farba Ngom. Ñoom daal nee na lii daal lu dul xooxatal dong lañ ko mën a jàppee. Moom daal Farba Ngom nag moom, fan yii yëpp nag journaux yi bari génn nañ di wax ci moom nag, waaye nag loolu lam ca xamle woon rek mooy mos a jot benn convocation. L'Observateur nag bu génn ba mu génnee tey nag, moom la ma xam ne rek mooy lettre bi jébbaloon nañ ko El Hadj Malick Ndiaye le 10 janvier bii passé. Loolu nag député yi daje nañ tey ba xam ne daal àjjuma bi ñu jëm daal, le 17 janvier, danañ ci dindi mbalaanu kiiraayu kii di Farba Ngom. Affaire Diary Sow, une marche populaire à Malika. Kii di Diary Sow nag, moom mi ñu rayoon fële ca Malika le 30 décembre bi passé, te ki ko reen di El Hadj Modou Fall. Waa Malika nag tey jii nag amaloon nañu benn marche populaire, maanaam marche bu xumb xumb xumb, di naqarlu seen doom jooju nga xam ne rey nañ ko, ginnaaw ba nga xamante ne si njëkkoon nañu def demande pour préfet mën leen may autorisation ñu wàcc ci mbedd yi wane seen naqar, ba préfet waxoon leen daal matuwaay yi nga xamante ni si daal moom lañ ci war a jël matut. Ba tey jii daal lañ ko mujjoon def daal marche bu xumb xumb daal def nañ ko, wane seen naqar ci seen doom jooju ñu rey, di laaj sécurité, ku rey ñu rey la. Ki nga xamante ni si mooy Mohamed Taya, nga xam ne dañ koo faatoon ca Pikine, juróom-benni policier defoon loolu nag, tey jii nag lañ doon àtte juróom benn policier yooyu fële ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Procureur nag lam sàkku mooy ñu tëj leen 7 atu kaso, ba pare amende leen 700 millions. Délibéré bi rek ñu ngi koy xaar le 8 février bi ñu jëm, le 11 février boog bi ñu jëm. Buñ ca àggee nag danañ xam ba xam juge bi lan lay dugal, waaye daal procureur bi daal la mu sàkku rek mooy ñu tëj leen 6 atu kaso, amende leen 700 millions. Délibéré bi nag ñu ngi koy xaar 11 février. Après son limogeage au Cameroun, Robert Song nommé sélectionneur in autre pays africain officiel. Ki nga xamante ne si mooy Robert Song rek, ginnaaw bu nga xamante ne si dàq nañ ko ci boppu Cameroun, moom nag nommé nañ ko sélectionneur bu Centre Afrique. Moom Robert Song nekkoon défenseur Cameroun, ginnaaw bu nga xamante ne dénkoon nañ ko équipe bi nag, ñu gis ne liggéeyam des na bu baax a baax ci équipe bii di Cameroun. Ginnaaw bi nag ci lañ ko dàqee. Ñii di waa Centre Afrique nag ñoom jël nañ ko mu nekk seen sélectionneur, donte sax ñëpp ànd na ci woon, waaye daal kii di Robert Song mujj nañ ko nommé. Ci wàllum làmb lañ koy jeexalee. Defet bi nga xam ne Gris Bordeaux am na ko, frère am nag mu annoncé na nag mu ne dese na 2 at yoo xamante ni si daal moom war na ko bëree, nga xam ne si daal bu ko bëree rek moom day génn làmb ji. Guiar Sarr TV mbokk ñu ngi leen jaajëfal, da ñëw ci yeneen xibaar bu subaa ak jàmm, ngir di leen ñaan ngeen abonné te partage ci Guiar Sarr TV. Salaamaaleykum.